Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi nekk ci Urasul Irada bi yëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di laaj seen jàmm ak seen jàmm yaram, di ñaan Yàlla suñu kàddu fekk leen ci jàmm. Yàlla Yàlla defal nu jàmm, ñu dégg jàmm, di gis jàmm. Yàlla nañu Yàlla defal ñu ñàkk jot. Ñàkk jot moo gën ci nit, ñàkk jot moo gën ci mag, rawatina ndaw. Ndaw moom li ko war mooy saa yu xëyee dawi, te buy daw daw ci lef mu jëm ci Yàlla suñ Borom subhanahu wa taala, te bañ a daw ci lefum seytaane. Nangoo ñaq ngir tedd, te bañ di lijjantee ka def ay pexe. Jot jigut borom bi jaa waxantuma borom karoor gu ñuul. Tey nag, ginnaaw bu ñu ñaanee Yàlla jàmm, keroog ci jàmm jafe, Yàlla na nu Yàlla jàmmal, Yàlla Yàlla sàmm ñu, sàmmal nu suñu njaboot, kër ak àll. Yàlla Yàlla defal nu li gën ci nun te mu gënal nu. Ku ñu nar a mbugal ba ñu fàtte Yàlla, Yàlla na la Yàlla mbugal ba nga fàtte nu yow. Te nag dañuy ñëw ak yéen ci leeral benn kàddu boo xam ne buñ ko waxee léegi ëpp na 3 fan ba jëm 4 fan. Te ñu wax ko ci Silkul Jawaahir fi axbaari sarair. Xam nga ndeysaan, bu njëkk ñi daan jàng dañ leen daan tànn. Waa Dooxiin ñooy jàng, waa Njaxate dañuy jàng, waa Ciise dañuy jàng, waa Ture dañuy jàng, waa Njaayeen dañuy jàng, waa Njóobeen ay boroom xam-xam lañu, waa Mbàkke waxaale ci leen, waa Siheen noonu. Léegi badd gi dafa dagg, te Sëñ Cheikh Mbàkke mooy ki njëkk a sàqi ñag bi ne gaa yi dugg leen, woote ñëpp ñëw, mu ne jàng leen, nit ñëpp xam comme li ñëpp xam. Yal na ko Yàlla yokk ay leer. Ba loola amee nag, nit ñi jàng ba ñëw, kenn ku ne boo dikkee indaale sa jikko ci biir njàng mi. Ceddo bi bu jàngee ba ñëw, naxaate lay bëgg a def, naxaate lay bëgg a def, di nëbb dëgg, di feeñal lu dul dëgg. Sëriñ bi dëgg dëgg, ndax sëriñ yi dafa am ay faux sëriñ ak i royal sëriñ ak ay vrai sëriñ. Dafa am chinois ak japonais ak adaptable ak original. Original sëriñ si ñoom duñu noppi, dañuy mel ni Abdourahmane ma dëkkoon Daaru Muxti wax rek, te duñ waxal kenn nag lu la neex. Islam lañ lay wax, wax la Yàlla, wax la yonent bi, wax la Sëriñ Tuubaa ci téere bi ak mbindam. Moo tax it mas nay jàngale ba gaa yi dagg koy saaga. Maam diw bindoon na ci maam diw nangam ak nangam, ñu ne lu tax nga nettali ko? Waxuñu ne du dëgg de, dañ ko saaga ndey. Sénégal moo neex, ak a neex Sénégal. Doole daal la fiy dox, waaye dëgg moom déedéet. Mu naqari ma lool ci jamono juñ ko koy wax, te mbindam Sëñ Tuubaa la doon nettali, gaa yi dagg koy saaga. Ngeen ne gëm ngeen Sëñ Tuubaa. Sama gaañ yi, du ma mën a jubóog yéen de mukk ci àddina. Te li ma leen di wax ay marto bopp la, te dara ngeen ci mënta daj. Man dégg naa fii murit yoo xam ne dañoo nettali mbindam Sëñ Tuubaa, te doomi Sëñ Tuubaa di ko nettali, ñu dagg ko ay saaga ndey, ne ko tax nga di ko nettali. Loolu ak naafiq la wala ngëm? Ki nga topp yaakaar ko di dee ci moom àddina ak àllaaxira, ñi nettali waxam nga saaga ndey ki ko doon nettali. Saaga woo ndey ki ko doon nettali, moom nga saaga ndey. Sëñ Tuubaa nee na te muy dëgg, ku la ko wax nga dagg koo saaga, saaga ko Sëñ Bàmba personnellement nga saaga. Gaa yi nañ leen yeewu. Silku Jawaahir fi axbaari sarair, damaa wax ne la fa nekk lépp du hadiis Yonent bi. Loolu wax naa ko. Ma wax ne am na lu fa nekk loo xam ne sëriñ bi bind na ko, moo jiitu yonent bi, wax yonent Yàlla Isa, ay yonent Yàlla Muusa, ay Daawuda, ay wax yu njëkk yàlla tànn génne ko, waaye lépp du téere, lépp du hadiis yonent bi. Ma teg ci ne ku jort nag ne la fa nekk lépp hadiis yonent bi la, loolu moom wérul, ndax sëriñ bi buy wax danaan jëlee nañ ci diw, jëlee nañ ci diw, yonent Yàlla diw nee na nangam, day wax ba wax loo xam ne lii moo mag kam ak yonent Yàlla Muhammad. Gaa yi bëgg ne Silkul Jawaahir la ca nekk lépp dëgg la, lu dul dëgg nekku ca. Mel ni man dama ne la fa nekk du dëgg. Gars yi, ragal leen Yàlla. Su ngeen ma meree itam, bu leen ma jiima duural loo xam ne du samay wax. Loolu bëgguma ko. Su ngeen bëggee jubóog man, dee leen nettali li may wax. Bu leen soofee ngeen sëf seen bagage yi wéy te bàyyi ma ma continuer di wax. Sëriñ Tuubaa, Silkul Jawaahir li muy tekki mooy caqab gànjar. Jawhar moo di gànjar, mooy wurus wala xaalis wala jaman. Silkul Jawaahir moo di caqab gànjar. Perub ban nekku ci, perub lambur nekku ci, perub peme nekku ci. Or ak jamaa dong lañ ci we. Loolu mooy Silkul Jawaahir, caqab gànjar. Gànjar yooyu Sëriñ Tuubaa def nag, wax yonent bi da cee ne, wax yonent yi njëkk ya nekk ca, wax yeete, waxi ukamaa yi, lépp la ci Sëriñ Tuubaa boole tudde ko Silkul Jawaahir. Waaye la ca nekk lépp jógewul ci yonent bi laa wax. Am na ku may tontu ne la ca nekk lépp dëgg la. Est-ce que dama wax ne la ca nekk lépp du dëgg? Doo ragal Yàlla. Bàmba ji loo am rek nga ciy ut. Ñii uti tur rek di woote mbooloo, uti bisek lu ngeen am dong ngeen di ut ci Bàmba ji, dara taxul leen a jóg. Waaw, dimbali ko Sëñ Tuubaa ak dimbal Sëñ Tuubaa nag amul. Sëñ Tuubaa nag kenn du ko dimbal ci boppam, ci sa bopp nga koy dimbali. Dimbali ko Sëñ Tuubaa dafa am, dimbal Sëñ Tuubaa am. Dimbal Sëñ Tuubaa nag buñ ko dee wax ci sa bopp la, waaye di ci moom, ndax moom léppam jag na. Ni ngay dimbalee Sëñ Tuubaa ci sa bopp, def ay digalam, bàyyi tere, bàyyi tappale, loolu mooy dëgg. Sëriñ bi ba muy tàmbali Silkul Jawaahir dane: bismillahi rahmani rahim, wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa sallama tasliman, alhamdulillahi alladi allama al insana ma lam ya'lam. Ci turu Yàlla mii xiwale àddina, yërëme alaxira, lak tàmbali sama. Yal na Yàlla julli ci suñu sang ba Muhammad te sëlmal ci moom ak sëlmal. Cant ñeel na Yàlla mi nga xam ne moo bind nit ba noppi xamal ko lum xamut woon. Suma salaatu wassalaamu ala nabiyihi safiyi il aylam wa ala alihi wa sahbihi ma umila fawqa al alwaa'i wal awraaxi al qalam. Ku dégg arab bu leen bind texte fii, texte bi dañ koy seetaan, waaye moom tagg yonent bi rekk mooy métier. Mu ne julli ak sëlmal yal na nekk ci ku mu soloom ka tànnam ga ka xam lépp te wax lu tuut, nekk ci ay ñoñam ak i saabaam. Ñu ne ko waaw sëñ bi, julli googu kañ lay dakk? Mu ne feek ñoo ngi yëkkate xalima di ko tiimale ci àll wa di bind, mbaa ñiy bind ci kaw aw këyit, na Yàlla continuer julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ma umila fawqa al alwaaxi wal awraaxil qalam. Loolu la tàmbalee waxtaanam. Mu teg ci ne amma baadu, amma baadu nag, amma baadu la ci teg. Amma baadu nag, ki ko njëkk a wax ci xutba, nit ñi continuer di ko wax ba léegi, mooy Sidna Ali ibn Abi Talib, moo njëkk a wax amma baadu. Babul ulumi wal xatan. Mu ne fa yaqulu al musnibu raaji gufraana rabbi Ahmadu Bamba. Kii di wax day mooy boroomi bakkaar, te bakkaaram yooyu yaakaaru ci lu dul yërmandey boroomam ak njëggalam. Yéen ngeen xam ko ci Ahmadu Bamba. Mu daal di ñaanal boppam, ñaanal ay waajuram, daal di ñaanal xeet wi yépp. Lan la leen ñaanal? Njëggal ak Yàlla. Boobu ne Ahmadu Bamba da caa teg ne xafara laahu lahu wa li walidayhi Wa li jamiil ummati azanba. Sajo bi da nga koy seetlu, sajo bi: amma baadu fa yaqulu almusnibu raaji xufraana rabbi Ahmadu Bamba gafara laahu lahu wa li walidayhi wa li jamiil muslimina addanba bamba zanba. Da ngay seetlu ni muy waxee. Yal na ko Yàlla jéggal, jéggal ay waajuram ñaar, jéggal mboolem xeetu Muhammad lépp luy bakkaar. Daldi nag ne haada kitaabun nafisun li annahu liman laa sama u anis. Nga xool ni muy waxee: haada kitaabun nafis li annahu liman laa sama u anis. Nafis, anis, niis niis. Mu ne téere bii de téere bu am njariñ la, téere la boo xam ne bii ku taxoog moom di ci jàng daf lay wéttal. Xam nga wax naa leen barki démb ne leen jawa man ne leen silkul jawaahir li tax sëriñ bi def ko, boo demee ba defatoo dara, nekkatoo ci jaamu Yàlla, defatoo dara, nga am jot toog nara toog ci garam place yi di waxtaan ngir wéet ga ngay wéet tax laa wéet bëgg wéttal ba tax ngay wuti ñoo toogal def leen wéttal, nga def téere bii mu doon sa wéttal, nga toog di ko jàng di yéemu ba mën a mucc ci jëw ak fen ak tappale ak nàmba rek naax ak yi ci des. Moo tax keroog ma ne leen téere boobu sëriñ bi daf koo def ngir mu doon wéttalu koo xam ne liggéey na ba wàcc, jaamu Yàlla, def li ko war lépp ba dara desul lu dul ma dem toog ca garam place ba di werante, nga yor ko ci sa kër mu def sa wéttal. Loolu laa waxoon keroog. Booba téere bi tiimuma ko de, te laa koy doore tiim di wax. Wéttal la. Mu ne nag sammaytuhu silkul jawaahiri fi axbaari sarairi. Maa ngi ko tudde caqab gànjar, waaye secret yi xam-xam yu yàgg yaa yàgg yàgg moom laay génne di leen ko xibaar. Axbaaru sarair nag, xibaar yi Muhammad da cay ne, xibaar yi Nooyin, xibaar yi Daawuda, xibaar yi Suleymaan, xibaar yi yonent yi fi jiitu woon ak gaañu baax ñi ak ñu bon ñàkk fa mujj, loolu lépp ci axbaaru sarair la bokk. Moo tax ma ne leen silkul jawaahir du ay addis yu jóge ci yonent bi rekk moo ca ne. Am na lu ca nekk tolloog yonent bi, am na lu ca nekk raw na yonent bi ba mu ñëwagut la. Ku yaakaar ne lépp lu ci Sëñ Tuubaa def nag addis yi jóge ci yonent bi la, loolu moom wérul. Loolu laa wax. Te buy dugg ci téere bi rek li ma la wax nga koy gis. Wa ja'altuhu abwaaban, ay bunt nag laa ko def. Nee na daal di ne baabul awwal, baabul awwalu. Ma dem ci bunt bu njëkk bi, ñu ne ko bunt bu njëkk bi ngay dugg lu ñu fay fekk? Mu ne fii axwaali dunya wa fi sikri ikaayatin wa fawaida. Mu ne bunt bu njëkk bi mbiri àddina dong laa leen ciy wax, ay waram, ay ñàkk soloom, na mu def gaa yu jëkk ya, loolu laa leen ciy wax, ak ay xikaayaat, ay nettali. Xam nga bu doon addis yonent bi day wax ne wa ahadisa, ñu xam ne addis yonent bi la, waaye xikaayaat ay nettali, ay nettali, jaan ju guddee nangam, du tolloo béréb sàngam, jàpp nangam, ne loolu du waxu yonent bi, moo jiit yonent bi. Ca ay badaayi suur, ca téere yu njëkk yi ca la nekkoon. Daf ca tànnee nag la wér te am njariñ, génneel ñu ko, boole ko ci silkul jawaahir, ngir la wérut amul njariñ ca téere yu njëkk ya, loolee ñu mucc ca, loolu rek la. Ay nettalee ci njariñ dong nag laa ci def. Waalam ayu al aqu fillah anna raata dunya ayaamun qalail wa aktaruha munaggasun bittaabi wa mashubun binnasabi wa bi sababiha tafuutu raatul axirati allati hiya daaimatu albaaxiyatu wal mulku alladi la fanaa lahu wala nihaaya. Ku ci bëgg a def xutba ajjuma te xutba waxi Sëriñ Tuubaa, boo demee Silkul Jawaahir danga ko fa fekk. Duy waxi boppam nag, bari na ci lu mu wax, bari na ci lu mu nett li mu jóge ci ñeneen, bari na lu mu nett li mu jóge ci yonent bi, bari na lu mu ci nett li weesu na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne yow sama mbokk mi, xamal ne nooflaayu àddina ay bis yu néew la, te li ëpp sax nag ci àddina ay ñagg-ñagg, ay coono yu ay ñagg-ñagg yu ànd ak ci coono ak ñaasaange ju amul njëriñ moo ca nekk. Taab moo di coono, mashubun bi nasab, amilatun nasiba, tasla naaran xaamiya. Mu ne wa bi sababi a tafuutu raatul axirati allati hiya daimatul baaxiyatu wal mulku alladi la fanaa lahu wala nihaaya. Mu ne ci sababas àddina ci ngay ñàkke yow nooflaayab alaxira, te nooflaayab alaxira kat mooy nooflaay ba sax bay des, te moo di nguur gudul dog du jeex. Kon fa sahlun alal aaqili an yasbira fi asir ayaamil qalaili li yanaala raatan daimatan bilan xidain. Sëñ Tuubaa ne yomb na lool ci ko amam xel mu mën a muñ bis yu tuuti yi di bisi àddina ngir mu am nooflaay bu sax dàkk bu dul dog fa àllaaxira. Waxat awda seyxuna alxasaliyu radiallahu anhu xaala dunya ala amsilatin min a anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaala fi sihri a ihsaru dunya fa inna a asharu min aruta wa marut. Mu ne suñu sang ba, suñu sëriñ ba, Cheikh Imaamul Xasali, ma ngay nettali keneen di léeg-léeg ma dugg ci yeneen téere di ko jàngale, am ñu may woo naa ma jàngale li Sëriñ Tuubaa bind, waaye te moom buy waxi mbindam di ca wax mbind ñeneen ak sëriñ ñeneen, kon terewu ko. Koy dale ci moom yem ci moom, day dale ci boppam yem ci boppam, waaye koo xam ne dalay wax waxi boppam wax la waxi ñeneen, man ngaa nettali waxam wax waxi ñeneen, bu araamoon du ko def. Mu ne suñu sang ba, suñu sëriñ ba, Cheikh Imaamul Xasaali, yal na ko Yàlla gërëm, nee na ba muy wax it da doon leeral mbiram àddina, ba mu koy leeral it ci misaal yu jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ko doon leeral. Ne yonent bi wax na ci njibar gi àddina mën a jibar ne ihsaru dunya fa inna a asharu min aruta wa marut. Moytu leen àddina, àddina kat moo dàq jabar aruta ak maruta. Wa awwalu siri'a inna a turika ka anna a sakinatun indaka mustaqirratun ma'aka wa isa ta'ammalta a xilta a sakinatan wa iya aribatun minka nafiratun anka ala dawam. Ndeysaan, su may jàng waxi Sëriñ Tuubaa day mel ni dama koo mokkal, su may jàng waxi ñeneen nag ndeysaan day jaxasoo ci sama xel mi, noonu la ma Yàlla bindee, waaye nag alhamdulilah, yal nañu Yàlla dimbalee. Mu ne njël bii nag njabar gi àddina njabar doom aadama dalay won ne yow dafa dëkk ak yow, sax fi yow, du fa jóg ba mukk. Te boo ko seetloo da ngay yaakaar ne dafa ne tekk dal, waaye musta dal ci daw la ne. Dunya mudiratun la yudriku atalibun wa uxra muxbilatun la yafuutu aharibun. Day dem, day dox, day daw, sans lay daw, waaye boo ko gisee gaawaay baa tax mu mel ni dane tekk te fekk day fararar yi, day dem de.
Naafiratun anka ala dawaam. Guddi, bëccëg, suba, ngoon, dappetoo jamono ju nekk. Àddina dalay won ne maa ngi fi yow te fekk ma ngi lay daw. Wa innama tasalsala zarratan sarratan wa masalu dunya ka masali dhilli isa ra'ayta u asibta u sakinan wa huwa yamurru daiman. Sëñ Tuubaa nee na àddina day daw, day daw nit, waaye nag da koo def ay chaîne, ay càlla la, par ay fepp, ay fepp nag la koy jël. Àddina li nar a jël ci yow bu dikkoon na ko na xéet rek da nga naan ah yow da ngaa bëgg yóbbu sama yëf. Waaw, foofa xóot mu ne da ngaa bëgg yóbbu sama yëf. Waaw, boo ko gisee te xam ne naxeekat baa nga ne. Waaye da koy jël zarratan sarratan, pari pepp la koy jël, pari pepp la koy jël, te du noppalu nag, lay jël rek sa dund gi. Pari seconde lay dem, pari seconde lay dem ba ñu ne yaasal jëlaali sax gi dee na yóbbu nañu ko Tuubaa, sax gi nekk ci la ko neex rek. Àddina di jël dundam gi par ay fepp, par ay fepp jooju mooy par ay tiers, ay seconde. Tiers bu romb jàll na, minute bu jàll jàll na, seconde bu jàll romb jàll na, waxtu bu romb jàll na, bis bu romb jàll na, ay bis bu romb jàll na, weer wu romb jàll na, at mu romb jàll na. Dañoo bindoon sëg dund ba nga juddoo gut ne nangam ak nangam ak nangam ak at ngay dund, dara du ca manqué, dara du ca yokkute, ma ngay manqué bis ba nga juddoo ne wee minute bu njëkk ba jeex na te dootul del ci ba ngay egg ci dee. Àddina noonu lay jëlee sa dund gi par ay ferñeent, par ay ferñeent, doo ko yëg te yaa ngi jeex. Mu ne wa masalu dunya nag ka masali dhilli isaa ra'ayta u hasibta u sakinan wa huwa yamurru daiman. Sëñ Tuubaa nee na boo bëggee xam àddina lu muy def doom aadama, da nga koy xool ci ak ker. Ker da nga ciy toog defe ne ker gi dana tekk, waaye mi ngi naan far rar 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 daw xel yoo xam ne kenn mënu koo misaal, waaye doo ko yëg. Sëñ bi daal di ne kadalika umru dunya, kadalika umrul insan yamurru bi tadriji ala dawaam wa yanqusu kulla laxsatin wa kadalika dunya tuwaddi'uka wa ta'rubu minka wa anta ghafilun la taxbur wa zailun la tash'ur. Sëñ Tuubaa nee na noonu keru garab di doxe teew mi ci toog yëgoo ko, yow doom aadama nit noonu la sa dund gi di jeexe, di continuer di wéy guddi ak bëccëg te yow yëgoo ko. Gendeeku bu nekk, minute bu nekk, cersi bu nekk, montar bi nga xam ne moom nga takk nga dégg mu naan tic tak tic tak tic tak, noonu muy def tic bu nekk dootul tic ba mukk, tak bu nekk dootul ko dégg, yeneen tigay dikk bañ ne la minute, waxtu, bis, ayu bis, weer, xafeet. Waaw, sa dund gaa ngi jeex, yëgoo ci dara. Wa kazalika dunya tuwaddi'uka wa tahrubu minka wa anta ghafilun la taxbur. Sëñ Tuubaa nee na àddina noonu la mel, bis bu nekk tàggu na la, day daw de ndeysaan, waaye yow da ngay sàggan, laa taxbur, xamoo, yëgoo, tinoo, yëgëta, wa zailun la tash'ur, nga nekk ci leneen loo xam ne dox na, lëm na sam xel, dox sa digganteeg nga xool xooliinu nit Yàlla yi xam ne àddina day daw di wéy te du dëpp ba mukk, te fu sa dat egg nga dee fa, te fu nit dee sax suulees ko fa, summa amaatahu fa axbarahu, te nag isa saa ansara. Waaye lay problème bi mooy kallaa lama yaqdi ma amara. Wa min a anna min siri a anna a tuzhiru laka mahabbatan li ta'shiqa a wa turika Anna alaka musaidatun wa anna la tantaqilu min indika ila gayrika summa taudu aduwatan laka ala gaflatin wa masaluha ka masali imraatin fajira xaadiatin lirrijal ata isa ashaquha da'at um ila baytiha faxtalat um wa halakat um. Ndeysaan, borom compte bancaire yeeg jabar yu bari yeeg étage yi dul jeex, fu ngeen tolluy lekk ba suur, raay seeni biir jaaxaan, di naan ataaya, taal seeni climatiseur, te defe na lii du jeex. Ba mu dox seen digganteeg def li Sëñ Bàmba digle, bu ngeen jegenoo seen ndijoor di ngeen xam ne nekku leen ci dara. Laxasu jaamu Yàlla guddi ak bëccëg, musta nelaw, du fay faat, mësul di ma moom te musta tabje ba tiim, te wenn waxtu mësu ko raw. Nga ne moom ngay roy, nekk ci sa yaataayu mbeeg sa ndaataat tallax di nax sa bopp. Bu la ko sax waxee nga ne kii gëmut Sëñ Tuubaa. Yaa mën a tappale, bàyyi leen tappale yi, wóorul. Sëriñ bi nee na àddina mi ngi mel ni jigéen, jigéen joo xam ne day sañ sa taaru ba jekki peer njaayu góor ñi, di saay-saay boo xam ne nag ku ko gis defe ne soo jotee ci moom am la nga bëgg ci moom, waaye day nax góor ñi di leen yeng ba ñu dee ci moom. Boy kaay sama rak, noo tudd? Nasratun fa ibtisaamatun fa kalaamun fa salaamun fa mawidun fa liqaa'u. Man mënuma waaraate. Jigéen lay niru ju rafet joo xam ne day sañse ba jekk di peer njaayu góor ñi, waaye ku ko ci na ku fu mu ci nax ba nga nopp ko, bu la yóbboo ba dugg ak moom ci néeg ba, la nga bëgg doo ko am, dala nan deq xat tit la lay def, la lay rey. Wara a Isa alayhi salaam ad-dunya fi mukashafatihi. Loolu bokkul ci li doon xew ci lislaam, loolu du hadiis Yonent bi te du waxi Sëñ Tuubaa, da ko nett li ca wax yu njëkk ya, xew-xew yu njëkk ya, loolu ca jamono Yonent Yàlla Isa la xewoon. Wa raa Isa alayhi salaam ad-dunya fi mukashafatihi wa hiya ila ala surati ajusin harimatin, fa qala laha: kam kana laki min al aswaj? Sidna Isa alayhi salaam, Yàlla daf ko woon àddina te na mu mel, ndax Isa bëtam du bët boo xam ne àddina daf koo mën a wor. Dunya bu doon kërëg saxoo diyaale, kon xayrul wara waa Makka dun ko jaale, jal nañ ko, jaale nañ ko. Te ku fi nekk sab jal danañ la masa jal, tasaare sab jal, def ko ay jal, kenn ku nekk jël. Yal na fekk nga jal ko ci yoon te def ca yoon. Boo ko jalul ci yoon di buñ la jalee danga ko réccu te mbindeef mënu ci dara. Isa dafa gis àddina mu yor melaw màggat moo ko murung mu ko mur xubbi daas ras pacc. Isa ne ko: waa soxna si. Mu ne ko: labbayka yaa ruuhu Allah. Mu ne ko: waaw, yow sa dund gu yàgg guy, ñaata jëkkër nga ci am? Mu ne ko: laa sax laa yuhsuuna li kasratihim. Ba ko Isa ne: waaw màggat mii, yow ñaata jëkkër nga am ci sa dund? Mu ne ko: kenn munta lim lim ba ngir bari ga. Fa qaala: maatu anki am tallaquuki? Sidna Isa ne ko: waaw, sa jëkkër yu bari yi nga am dañoo dee bàyyi la fi nga tenji leen, wala Dañ laa fase keneen jël la. Xam nga lu ko àddina tontu? Yore melaw jigéen ju màgget, da ko ne bal ana qataltu um wa afnaytuhum. Àddina ne ko ànduma ci kenn ba mu dee, kenn fasewuma ci, ku ma ci yëng ba mu takk ma rek te jébbule ga laa ko naan deq rendi, génn sangu soluwaat seeti keneen. Man àddina ba ma fi nekkee ba léegi, ku ma peer njaayoo ba nga nopp ma, joxe sa may gu njëkk, yaakaar ne am nga jabar, bis buñ ne woote nañ weesaloo ci bunt bi, jëkkër ji génn, jabar ji dugg ci biir, bu ñuy daje ci bunt ba laa lay dóor ngànj, damm saw loos nga dem safara, ma génn yi bi sama kër bàyyi wutiwaat yeneen jëkkër, waaye du ma séer kenn. Ku ma nopp nag dinaa ànd ak yow ca nopp ga. Buñ ma la mayee jébbale ma, bisab jébbale ba doo jot ci man te danaa la rey. Mu ne Isa, looloo tax sama jëkkër bari, kuñ ma may rek dama la rey. Laka lan la ko sidna Isa wax? Waa ajaban li haulai alhumaqai al axirina alladina yushaiduuna ma bi siwaum sanaati wa um fiiki raaxibuun. Sidna Isa ne ko coy Yàlla, ndaw lu doy kéemaan, man de yëm naa mbooloo mu tol nii nga rey leen ci kaw ñàkk xel, ba noppi ñeneen seere loolu nga def ko ci seeni moroom, ba noppi ñuy bëgg la dañ lay nopp. Yow mi nopp àddinay dang dangi guddi ak bëccëg ba alal jaral la lu ne, xanaa dangaa fàtte Xaaruun ak Amaan, dangaa fàtte Buxtansir, am dangaa fàtte Namruud, am dangaa fàtte Firawna? Lañ amoon fi lañ ko ba. Jooja wax jeex. Sëñ Tuubaa continue daane wa min a anna min sihri a anna a tuzayyinu zaira a bi mahasini a wa tuxfi mihana a wa qabaiha a fi batini a li taxurra aljaila bima yaraau min zairiha. Loolu nag waxi Sëñ Tuubaa la. Sëñ bi nee na bokk na ci njibar gi nga xam ne duniyaa mën na koo jibar, day rafetal bitteem, ndeysaan, juddu ñaaw bay bëgg a dee, ñuul mel ni wexeñ. Sa yaay bëgg a war nit ñi tax mu defal la ay cheveux naturel, defal la wey yu ñu poose, defal la xef yu ñu poose, diw la, xeesal la ba nga ne nocc, yóbbu la ca saal ba ñu waajal la, daal di lay rouge bleu, misa bleu la, rouge à lèvres la, takkal la lu nekk muy melax, nga jóg, góor ñi topp ci tàcc ne yaa taaru tey, wallaay la boo sangoo ñu xam ne mbaama la gën. Àddina noonu lay def doomu adama, lay waaje bitti gi ba mu ne copp, ko gis nopp ko, ñaaw ñaaw yépp mu nëbb la ko ba jekku la. Noonu la àddina di def, noonu la àddina di def doomu adama. Wa misaalu a ajusun qabihatul manzaru, qabihatul mansari tuxfi wajhaha wa talbasu ahsana siyabi wa tatazayyanu li taftina alxalqa min baid, wa ida kashafu an a xitaaha aw ximaaraha wa alqaw an a isaaraha nadimu ala mahabbatiha bima shahadu min qabaihiha wa ayanu min fadaihiha. Sëñ Tuubaa wax de, nee na àddina noonu muy nëbbeb ñaaw téefam won la ab taaram, da koo def ngir kuréer ku nekk mu mën laa wor ca la ngay gis ca bitti ba. Sëñ Tuubaa nee na àddina li màggat la mel, mu ñaaw, waaye dañ ko yóbbu salon, solal ko ay yére yu rafet, maquillage ko, peinture ko, solal ko kawari indo, defal ko weyi chinois, defal ko xefi japonais. Moom daal dañ ko defar ba ko gis ni kii daal miss la, Miss Sénégal mi ngi nii. Solal ko ay yére yu rafet.
Ngir nit ñi nopp ko. Waaye ku ko ci nopp ba takk ko jabar moom àddina, boo muree muuraayam googu ba jàpp ci kawar ak googu mu àbb kawar ga topp la, nga gis ndara foppe nelab neen. Musal mu jàkkaarloog yow ngay defe ne mbaam xuux la te dañ ko penturoon ba mu rafet. Wala Sëñ Tuubaa nee na su boobaa la nekkoon ci moom lépp boo ko dindee ba sa jabar ne jëwu nga xam ne mi ngi nii yaa ngi nii, sa may gu njëkk ga nga ca defoon ngay njëkk riccu ak loo ko doon bëggee. Sëñ Tuubaa ne ndax ñu ne ko ngir lan, mu ne bi ma shaadu min xabaiha wa ayanu min fadaiha. Sit bu rafet ba ñu maquillage indil la ko muy àddina, ba nga ko taajee ci seen néeg wéet ba nga ko muree riccu nga de. Màggatam ay sa boon mu ras pacc la, dañ ko waajal. Sëñ bi ne waxad jaa fi lxabar anna dunya yu'ta biha yawma alqiyama fi sifati ajusatin qabihatin shawhaa sarqaa al ayni waxshata al wajhi qad fata'at faa wa kasarat anyabaa fa isa ra'a alxalaiqu qalu na'uuzu billahi minha ma aati ilqabiatu shawhaa fa yuqaalu lahum haatihi dunya allati kuntum alayha tatahasaduun wa li ajliha kuntum tatashajaruun wa tasfikuuna dimaa bi xayri aqin wa taxta'uuna arxaamakum wa taxtaruun. Sëñ Tuubaa nee na ndeysaan bu àllaaxira jotee gaa yi ñoom dañ ne buñ walee bufte rek ale ana kër Bamba ñu ngi nii aca daagu leen dugg àjjana amul problème. Sëñ Tuubaa nettaliwu loolu. Sëñ Tuubaa li xew àllaaxira nettali na ko ci àddina. Gaa yi lu tax ngeen di ko teggi di wax ay tappale ngir bëgg seen poos fees? Sëriñ Tuubaa dafa wax ne bu yawmal xiyaamee dañuy indi àddina mu yore melaw màggat mu këkkuruus mu ñaaw, bët yi day xetebe wert di génne ay laas, kanam gi def ay ngabar ŋàbb, wax satal waj i fu nekk am ay gaasiraan ak i góom ak i léget. Mu ŋaaŋee daal ba génn ba gémmiñ gi ne yàmbalang, bëñ ya ngay gis ca biir moo raw bëñi ngara. Bu ko nit ñi gisee dañ naan yal na Yàlla musal nu ci kii, ku bon kii, ku ñaaw kii, moo si gii màggat gana. Nee na ñu ne leen ah kii mooy àddina, ah si dunya allati kuntum alayha tatahasadun. Àddina de moo nekk nii, kii mooy ndaw su rafet sa ngeen doon gis ci àddina di ko soxarante. Wali ajli a kuntum tatashajaruun. Kii de mooy ki taxoon ngeen di xuloo. Boo ne melim ne ci rek gaa yi funkaliku ni ay yëkki kuy ku tudd seen intérêt ngeen di xaatar xaatar yi te tekkiwu leen dara. Loolu mënul nekk. Déglu leen sëriñ bi mu wax. Ab sëriñ bu waxee dañ ko war a déglu ndax waxam ci Yàlla lay jóge. Sëriñ Tuubaa nee na àddina dañ koy indi yowmal xiyaam, mu doon màggat gu kukkurus gu ñaaw, ba yaxete mbee lax ya def ay ngabar ŋàbb, yaram waras mu ñuy kurum, bëñe mel ni bëñe mbaam xuux moomu ñu naan ngara. Bu ŋaangee ñëpp ne Yàlla na Yàlla musal nu ci kii. Moo kii mooy kan? Yàlla ne leen waaye kii mooy àddina. Àddina mii ngeen doon soxarante di, àddina mii mooy mi ki taxoon ngeen di xuloo, àddina mii moo taxoon ngeen di tuur ay deret. Ndeysaan xëccookati àddina yi, xulookat yi, dalale leen, dalale leen. Ana Faidherbe bu mu santoon Njaay ngir dégg wolof, ana Karfoog Belees, ana Ngarandu, ana Lamine Gueye, ana Senghor, ana Abdou Diouf. Abdoulaye Wade da ngay di ñokor ñokor yi bu nekk naan ndax mi ngi dundam déet. Ana Macky Sall daw na Maroc bas.
Monsieur le président Diomaye, yaa jiite àddina de, waaye àddina ab workat la. Bu mu la wor, yéen ñi ànd ak moom di xëccoo te ku nekk sa intérêt tax laa jógit, bu leen àddina wor. Man damay wax sëriñ di wax buur, ñëpp lay waar. Moo tax baax naa fi lool. Su ma bonee itam man damaa wax lu baax. Àddina mii ngeen di xëccoo ka coowaloo ka tuur deret, ñaata nit a fi dee, ay doomi jàmbur. Lu tax ñu di ko def? Àddina. Ñee ngeen bakkas ca kaso ba tëj leen, lu tax ngeen di di ko def? Àddina. Bu ñu téewoon seen loxo, téye seen jom, jaamu ji Yàlla, bàyyi àddina mu rafet mii te xam ne problème la, fee ñuy fanaan ca pereg ya duñ fa fanaan. Yàlla ne kii moo taxoon ngeen di tuur ay deret, su ma fi naree jóg rey leen, du moo fi jógee sama intérêt da ngeen ma ko xañaanee di tuur ay deret. Te sax nag deret yooyu ngeen doon tuur, tuuru leen ko woon ci dëgg bi xëyri aqin. Wa taqta'uuna arxamakum wa taxtaruuna bi suxrufi a summa yumaru bi a ila naar. Sëñ Tuubaa nee na bu àddina taxawee ba Yàlla wax loolu ba yeggal, kii de moo taxoon ngeen di xëccoo, di xuloo, di bañante, di reyante, di tur ay deret ci lu dul dëgg, di dog ak seeni bokk, di meroog seeni xarit, kenn ku ne bëngir doy na waar. Taarab àddina war leen. Àddina taxaw rek ne sëng, Yàlla di répété, gaa yi ne xiim. Yàlla ne ko ay ca yow aji, yow safara nga jëm. Àddina mu ne ko labbayka yaa rabbi, mu ne ko ay ca yow safara nga jëm. Àddina ñàkkul fayda di ànd ba ci fi gaa yi ko doon bëgg ko nopp ay jëkkëram ma leen di yóbbaale. Jigéen fu mu dugg jëkkër di def fa war a dugg di. Fa taqulu yaa ilaahi ayna ahibaa'i wa atibaa'i wa ashyaa'i. Àddina ne ko déet Yàlla, kon day yomb di demal safara rek ma dugg. Déedéet, ana sama soppe ya, ana sama far ya ña ma daan nekkaale, ana ña doon daw ci sama ginnaaw, ana ña ma doon topp, ana samay gaay, wa ayna ashyaa'i, ana samay gaay ya ma daan gunge ca la ma neex ca at ca ba ni nekk ca dund gu njëkk ga. Yàlla ne malaaka yaa ca boole leen ñi bëggoon àddina ñëpp ak jëkkër àddina yi ko ñim séeréloon bari leen, dajale leen leen, bu leen fi bàyyi kenn. Ñëpp daje neen yéen a doon topp àddina, waaw acca ànd leen ak seen jabar jooju ngeen dem dugg yi safara. Àddina safara lay dem, jëmm lay doon di ñu yóbbu safara. Te képp ku ko mës a déggal mbaa nga di ko xëccoo mbaa ngay tuur deret dog ak mbokk ngir moom, dana la yóbbaale bis buy dem safara. Yal na Yàlla musal ni ci loolu. May tëje nag addis yonent bi, léeg lépp nag du addis. Loolu tax ma ne Silkul Jawaahir ay addis a nga ca, lu dul addis a nga ca. Ku yaakaar ne lépp addis la, la nga yaakaar wérul. Mu ne wa min a annahu rawa Abu Hurayrata radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam qala ya Aba Hurayrata aturidu an uriyaka dunya? Fa qultu na'am ya Rasulallah. Fa akhadha bi yadi wantalaqa hatta waqafa biya ala mazbalatin fiha ru'usun min al-adamiyina mulqatun wa baqaya isamin nakhiratin wa qad tamassaqat wa talawwasat bi najasati al-adamiyina. Fa qala ya Aba Hurayra ati ru'usu an-nasi allati tara'a kanat misla ru'usikum mumtali'atan min al-hirsi wal ijtihaadi ala jam'i dunya wa kanu yarjuna min tuli al-a'mari ma tarjuna wa kanu yajiduna fi jam'i al-mali wa imarati dunya kama tajiduna fi jam'i al-mali wa imarati dunya fal yawma nakhiratun izamuhum wa talawasat ajsamuhum kama tara wa asi al-khiraqu kanat thiyabuhum allati kanu yatasayyanuuna biha inda tajammuli waqta da'wati wa tazayyuni. Fal yawma qad alqat arriihu fi najasati wa asihi dawabuhum allati kanu yatufuuna alayha aqtaar al ardi. Wa hasihi najasatu kanat at'imatuhum allazizati allati kanu yakhtaluna fi tahsiliha wa yanhabuha wa nahbiha ba'duhum min ba'din wa yanhabuha ba'duhum min ba'din. Qad alqaw biha khabi'atan muntinatan la yaqdiru ahadun ala qurbiha min shiddati natniha. Abu Hurayra, Sëñ Tuubaa nettali. Ndax xam naa ne kalaas ak Xaadim Sekk gi moom boo ko waxee te ne Sëñ Tuubaa ko wax duñ ko déglu. Ndeysaan, bëgg la nag. Waaye Yàlla nañu Yàlla may soppe yu nit te bañ ñoo may soppe yu dof. Soppeeb nit mën na laa jëriñ, soppeeb dof nag dalay lor te yaakaar ne mi ngi ci sa njëriñ. Abu Hurayra nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf maa mas a wax ne: Abu Hurayra, ndax bëgg nga ma won la àddina? Ma ne ko waaw. Mu ne nikk ci sama loxo ne kaay ñu dem. Nee na ñuy dem di dem ba egg mbëbës fa ñuy tur mbalit. Nee na fa ñuy tur mbalit daal lañ egg ca xurwa, ñu fekk fa ay kaangi boppi nit ñu ñu sànni ak ay yax yoo xam ne yax yu funux yu fa nekk. Yaa ngi dégg? Ñu fekk fa yax yooyu ak kaangi bopp yooyu mi ngi jaxasoo ak salte yi ak duus yi ñu wuy de yi sànni ak mbalit yi. Waaye nag yax yi ak bopp yi yaxi nit la. Yonent bi ne ma: Abu Hurayra, ma ne ko labbayka. Mu ne ko: gis ngay bopp yii ngay gis? Ma ne ko ah. Mu ne li seen bopp yii ngeen di peñee kat ak a neng-nengal la meloon ci ay nit la saxoon. Nee na ma ne ko waaw. Nee na mu ne ma: gis nga yax yu dammatoo yu tasaaroo yi ci biir mbalit mi? Mu ne ah. Mu ne ko saq mbalit ripp. Mu ne waaw. Mu ne ko yaxi doomu aadama la. Abu Hurayra nee na ma ne labbayka. Mu ne ko gis nga bopp yii ngay gis, ay bopp la woon yu mel ni seen bopp yi, fees dell ak xër, fees dell ak dang-dang guddi ak bëccëg ngir dajale àddina. Bopp yi ñi ko moomoon, liñ doon yaakaar mooy fan wu gudd wu dul jeex, ban man di noos noos gu dul jeex. Bopp yi, Abu Hurayra, ñi ko moomoon, lu nekk lañ daan daj ci ak farlu ngir dajale àddina ak dundal ko. Tabaxi étage, jëndi oto, jëndi ay kër, ay armoire, ay armoire yu dul jeex, nga def ci jiiri. Li ngay sol ajjuma doo ko sol samedi, li ngay sol samedi doo ko sol dimanche, doo sol lu ñu paase fóot, lu bees ngay sol. Boo solee sumi sànni, say taalibe jël, mbaa say donguru jël sol. Am na ci àddina coono boobu yëpp. Abu Hurayra mu ne ah, mu ne ko gaa yi dañ ko doon def. Gaa yi doon dang-dangi ci àddina. Mu ne ah, mu ne ko seen yax yaa ngi nii funux na, seen yàpp wa seey na. Nii nga ko gisee. Gis nga sagar yii nga gis mu den rek ñoom. Mu ne ah, mu ne ko moo di yére yañ daan sol di caakaayu, di firi dara, di funkuliku, moo nekk nii. Bu leen masaa woo ca ndaje ya, ñu solu ba firiku dikk nag toog ne këcc. Yonent bi ko gis nga ko tey de, ngelaw laa ngi koy ëf, muy daar ci taxas yeeg karkar yi, di jaar ci déem yi ak sëng yi, ñu di ko xotti xuste. Ña ko doon sol di tiitaru, seen yàpp seey na, seen yax dammatoo na, ña nga ànd ak mbalit ma, seen kaag yaa ngi nii. Mu ne ko gis nga yax yu mag yee ngay seen? Mu ne ah, mu ne ko mooy seen fas yañ daan war, seen fas yi ñu daan war di wër àddina, ñoom ne ñoo nekk nii, seen yax yaa nekk nii.
Mu ne ko gis nga salte yi ngay gis ni ci seen wet? Mu naa mu ne ko mooy ñam yañ daan dundee. Ñam yañ daan togg di dundee mooy salte yi ngeen di gis nii. Moo tax bu yoonu murit di tiitaroo togg yu neex te bari di ko télévisé, damay reetaan, ndax man bu ma ko gisee duus ba laay gis. Yaarey mën a am lekk mu rees nga yóbbu duus ba, wala mu forox saxe nga tuuri ko, mbaa nga gas ko, mbaa mu xesawal dëkk ba yépp. Ndeysaan. Wa man yutal hikma faqad utiya xayran kasira. Mu ne ko gis nga salte yi yëpp mooy ndab yañ daan toggee, di togg, di taaj, di rendi, di féex, di lakk, di lekk, di wàjj, di dajale, di télévisé, di wone yeen ñam yu neex ya ak togg yu ñu orne ya. Moo nekk ne lu ne nag daj nañ ko ci ay pexe ki tappale ngir mën koo dajale. Waaw, tappale yi nekk def nañ ko ci àddina ngir luqi ci poos yi gaa yi ngir mën a togg ñam yu neex yooya. Ñam yooya moo nekk tey sobe see ngay gis. Eggoon na sax ñu di ko siif ci ñeneen. Waaye gis nga ba gaaya dee, seen baq ya dafa fàcc, seen sébbu wala ngaan, seen yàpp sax ya lekk ko, seen yax ya nekk nee. Salte bi moo la ñu doon lekk te di ko tiitaroo. Mu ne ko gis nga ni mu saltee nii? Mu ne waaw. Mu ne ko kenn mënu koo jege. Laa yaqdiru ahadun ala qurbiha min shiddati natniha. Mu ne ko gis nga ko nii de, nëb nañ ba funux, seen yax dammatoona, seeni yére xustoona, seen daamar ya deena, lañu doon dunde saxe na, lii nëb na xesaw xunnu, kenn mënu koo jege. Daa dina ko fa aasi i ahwalu dunya kama tasadu wa tara. Addina melo waa ngoog, nii ma la ko wone Abi Hurayra, noonu la mel. Fa man arada an yabkiya ala dunya fal yabki, fa inna mawdi'ul bukaa'i. Yonent bi ne ko Abu Hurayra, mu ne ko labbayka. Mu ne ku bëgg jooy àddina, soo yeboo jooy ko léegi. Fa in tas'ali dunya fa inna halalaha xisaabun wa habsun wal xaraamu uqubu. Loolu Sidina Alxaaji Malik Ibnu Usmaan wax. Boo ma laajee àddina, li ma la ciy xamal mooy li nga dajale mu ne gàññ, ab réglé bu ànd ak yàgg fa lool, dooru dugge àjjana la. Li nga dajale mu ne gàññ nag, te muy lu araam, ay mbugal képp la lay indil keroog yawmal xiyaam. Fa in tas'ali dunya fa inna xalaalaha xisaabun wa xabsun wal xaraamu uqubu. Qaala Abu Hurayra radiyallahu anhu, fa baka man kaana xaadiran min alqawm. Xur woowu Yonent ba taxawoon di leen woon kaa ngi boppi ñu dee ñaag mbalit yaag yaxi fas ya ñu doon war ak sagar yañ doon sol ak seen baq yaag seen butit yaag seen sébri yu saxe yaag xeeñ gaag taq gaag salte gaag kenn mënu koo jege ga. Ba ko Yonent ba waxee ba eggal, gaa yi toppoon ci Yonent bi dikk di déglu, ku nekk da ngaa yenu say loxoy jooy. Jooy leen balañ leen a jooy. Ku ci ree ba ñu jooy la, da nga jooy jooy yoo xam ne ree duutu ànd ak moom ba mukk. Foofu la ñuy yem tey ci téere bi. Jóguma nag sax pour jàngale ko, waaye dama jóg pour wane li ma doon wax ne Silkul Jawaahir du hadiis Yonent bi dong moo ca ne. Sëñ Tuubaa da caa boole la jiitu Yonent bi ak li tolloog Yonent bi ak gaa yu baax yi mujj yi ak seeni waaraate ak seeni yeete la mu la ca boole. Ku defee ne lépp la ca nekk nag hadiis Yonent ba, loolu moom wérul. Loolu laa waxoon bari ci démb. Ni leen danaa ko leeral. Ñaanal leen ma rek ba ma am jot. Ma dar dar bu darul kenn dar boppam. Ku amul ku la liggéeyal nga liggéeyal sa bopp.
Ku munta jaamu Yàlla ngir sa bopp, jaamu Yàlla, jaamu waale Yàlla keneen, doo jël ñaqu keneen lekk ngir mën a jaamu Yàlla nga ba ko muy mooy Yàlla. Yal na Yàlla teg nu ci njub, teg nu ci sellal.